Kudul sama Awma kudul sama Ëmb na ma moom Mu metti lool ci moom Yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
Yaay. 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 Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki xarit yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Tey ñu ñëw indil leen thon ak mayonnaise ci seen ndogu avec madame Babou lay doon ci biir Mouba Gastro Food. Comme niñ ko baaxoo di def rek, di nuyu sama cher abonné yi, di leen ñaanal jàmm tey sàkku si yéen ñaan. Waaw, tey mayonnaise dañuy am di ko mayonnaise ak suñu mini pima, maanaam sama cour électrique. Aha, ñaari nen lañ ciy def. Dinaa leen wan mayonnaise boo xamante ni du bokk ak bi ñu façon di gis saa su ne. Si sunu mayonnaise dinañ soxla soble, dinañ soxla moutarde vakeñ, mi ngi noonu, lii ak poivre ak sel ak les épices de madame Babou. Kaani bi pour suñu thon ak nokkas bi. Waaw, lii nokkas la boo xam man maa ko mélangé. Lii kaani la pour fii lay dem suñu thon, moom lañ ci def ba pare sax, parce que dañoo dagg soble ba mu mokk rumbux rumbux rumbux, daal ci def persil, def ci moutarde comme yi ma leen wan fii nii, daal ci def moutarde, les épices de madame Babou, def sel, def poivre, def ci kaani bu sew bi, daal di koy mélanger ba mu baax, daal di ciy def suñu benn tuuti huile d'olive, def ci vinaigre, waaw, tuuti vinaigre, dugal ko ci micro-ondes parce que dañoo yàkkamte léegi ndogu jot. Mais su du woon loolu, da ngay xëy defar ko, mariner ba mu baax, léegi bàyyi ko ba ngooni ngoon ba nga soxla ko, par exemple pour ndogu, nga daal di jël say thon daal di ko ci jaxase. Léegi ñun dugal nañ ko ci micro-ondes bi pour mu lax, gis ngeen ko nii, pour xaw a wàññi soble bi, xetu soble beeg kii bi, rey tuuti soble bi daal, noonu lañ ko def. Léegi suñu kii bi lañ ci mélanger suñu thon, gis ngeen ko nii. Léegi dañuy mélanger ko ba mu mélanger wu, voilà, jeex na, thon ba pare na. Waaw kay, gis ngeen ko, mu doon thon ak mayonnaise. Ñu am fii suñuy pain. Waaw kay, suñu pain yi dafa am céréale, maanaam am grain de sésame. Voilà, noonu laa ko jëndee. Mais itam ku mën defar pain itam, booy defar à la fin mën nga see xëpp grain de sésame bala nga koy dugal ci four bi. Voilà, fekk nga badigeonné ko ak nen pour mu téye grain yi. Voilà, léegi mi ngi nii. Léegi suñu thon mi ngi nii. Ñu neexee dañuy dolli huile d'olive bi. Bu fekkee ni thon bi nga am, thon wu pot yi am huile d'olive la, maanaam sardine yi nga xam te ni huile d'olive bi dafay bëri, nga bàyyiwaale ci xel pour booy defar mu bañ a bari diwlin. Voilà, boo amul huile d'olive aussi, mën nga see def diwlin normal bi. Boo amul potu thon yi, mën nga jënd thon, jën, nga def ko comme ni ñuy defee thon rek, nga baxal ko, daal di koy sifet, defar ko ba mu neex. Ok, foofa daal di toj. Léegi suñu thon ba pare na, gis ngeen ko noonu, macha Allah, thon bu rafet te neex moom ngay am. Léegi ñu ñëw ci mayonnaise bi. Mayonnaise bi dama toj nen bi yépp def si, beruma ko. Xam nga li ñuy faral di gis, dañuy gis na jaune bi danga koy ber, dindi blanc bi, jaune kese la ñuy utiliser pour mayonnaise. Mayonnaise bi leen madame Babou di wan tey, lépp la ciy boole, macha Allah. Mi ngi nii, ñu daal ci def moutarde, nga jël sa kuddu moutarde daal ci def. Waa kañ, léegi ñu ñëw ci kii bi, daal di def huile bi. Huile bi tamit dangay defandoo daanaka lu bari. Waa kay, gis ngeen ko nii, damay def lu bari, moom daanaka bariwut coona ak machine bi lay doon. Waaw kay, ñu commencé daal di defar suñ mayonnaise. Dama déplacé wu pour courant bi. Gis ngeen nii da ngay def.
Tuuti diwlin. Gis ngeen ko nii, sunu mayonnaise pare na. Gis ngeen ko, dafay wow koŋ. Voilà, mi ngi nii, mayonnaise bu naaj. Kon xam ngeen ni boo beree œuf bi, jaune d'œuf bi ak blanc d'œuf bi tamit, du tee nga am mayonnaise. Boo leen boolee, du tee nga am mayonnaise. Ok, mayonnaise de Madame Babou fii ci biir Mouba, fii lañuy découvrir lépp. Gis ngeen sunu mayonnaise pare na. Léegi dañ ciy def kii bi, soble bi, daal di def tuuti poobar, daal di def épices yi. Duma ci def xorom sax mayonnaise bi, parce que épices yi am na xorom, épices yi am na xorom. Léegi noonu suñ paree laa ci tuuti vinaigre wala lingom. Waaw, ku bëgg vinaigre comme moom laa yore nii, waa neexee nga toqal ci tuuti lingom. Voilà, ma ngoog nga am sa ndogulu pare. Aha, thon ak mayonnaise di ko may xale góor yi. Modou Sow maa la koy may, yàgg soxna Xadi. Waaw kay, mu ngi noonu, bëgg mayonnaise bay bëgg a dee. Maa la koy may te yow laa may ndogulu, dégg nga? Macha Allah. Waaw kay, mu ngi noonu. Kon suñuy affaire yaa ngoogu pare, suñu thon ba pare na, ñu ñëw def suñuy mburu foofa daal di pare, nga am ndogalu normal. Kon mbokk yi, ni leen koy defee ak yéen saa su ne rek, bis bu jot ñuy ñëw ak si yéen recette bu gaaw yi, nee naan rapide te facile, ndogu yi di ci ànd ak yéen ci biir Mouba Gastro Food. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.